Ñun Ànd Sàmm Sénégal ñu taxaw temm pour jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coalition Mimi Touré.
Yokk naa ko. Bassirou Diomaye Faye. Su bokkee. Ut leen xet yow seen kër ngeen tuddee ma ko, loolu gën a dee.
Midi et quart ma dugg ci sa caaya baay.
Mag ñiy wax naan xale yi lii, xale yi laa, mag ña gën a dof xale yi. Ma wax la ko nag, waaw, ku la ko waxul xamul sax lu xew. Mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax, dañuy soose rek.
Ñu ñëw nag ci mouvement bi nga xam ne nii moom lañ taxaw tey, muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Ñu ngi ci oo képp koo xam ne jullit nga ak ci loo mën a jàpp ak tarix bu mën a jokk ak diine boo mën a bokk, incha Allah. Xam nga réew mi dafa jaxasoo, am na fu muy toll, kenn ku nekk da ngay jaamu Yàlla ci réew mi. Ñun Ànd Sàmm Sénégal ñu taxaw temm pour jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coalition Mimi Touré, ndax ki la boot di bëree da nga ko ñaan Yàlla mu daan, parce que bu daanoo yaa gën a métti. Kon ñu ñaanal ko Yàlla moom mu am jàmm ci réew mi, réew mi dox suñu jiglaay la ñun ñëpp. Man nag mosuma bokk ci benn parti politique nii mouvement. Am na benn mouvement bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi ñu fi taxawee, ma leen waxoon ne leen ñoom ay tappalekat lañu. Ñoom li leen ñor mooy seen poos, waaye du diine ji, du Sénégal. Te loolu histoire atte na ko. Ñoom ñëpp ay imam lañu xoon ak ay sëriñ daara. Tey mëntuñoo jiite ci yenn imam yu bari, mëntuñoo génn fenn, parce que dañoo jël diine ji jaay ko. Li ba la borom lax di wax naan bu leen dundee diine ji jeex na. Léegi nag ñoom na deful, ñoom dañoo def sens contraire ba lañ def, dañoo dundee diine ji, politique ko.
Benn. Ñaari bi stop. Ma jëlee benn affaire. Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection présidentielle yi.
Déet, Bassirou Diomaye Faye mii waa Pastef jiital, ñëpp di ko estati ne moom mooy nekk candidat Pastef te day gagné. Yow nga ne du bokk ci élection yi.
Mais dul foo nga tegal ma VAR bi ma waxoon ne su Ousmane Sonko bokkee tuddalee ma xaj. Yokk naa ko. Bassirou Diomaye Faye su bokkee, ut leen xaj yow seen kër ngeen tuddee ma ko, loolu gën a dee.
Te ñu seetaan vidéo bële. Waaw, yokkal.
Pastef. Képp ku ci mos a bokk Pastef. Képp ku mos a bokk Pastef. Birame Souleye Faye ak Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy surmaani yu bu nit mën a jëfandikoo ba fexe Sonko bokk ci élection présidentielle yi mënul ne.
Guy Marius Sagna.
Te man bu fekkee am na kenn ku ma gën a bëgg Sonko, Yàlla bu fekkee 2024. Li télé yëpp, seen internet yëpp ubbeeku nañ pour ñëpp. Ma dem ci wax sama xalaat, mais man baatin laay wax. Dama ne la.
Li la seet wan moom ngay wax.
Dama ne la ku Yàlla may nga dem ci wàllu seet comme ni ko ñëpp xamee ci jaayir, wala yént bi jàngalee ñu ko, wala nga amee jinne, wala nga amee rawxam, wala xuddaam, wala loo mën a yor ci wàllu saraar, di nga xam ne cinquième président de la République bu Sénégal, Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala noppi na ci, te kim programmé du ki ñu bëgg.
Si Moussa, li la xamal li garaaw na de.
Mos naa lay wax sama émission yi ñu ko yàgg ci ñëpp. Man leen bu fekkee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom bu signalé gauche jàdd fa, kon du dul Yàlla. Par exemple tey Sénégalais yëpp ñoo bëgg ne ñun diw moom diw lañ bëgg mu nekk suñu président de la République Sénégal. Mais est-ce que ñoom ñiy wax loolu seen bëgg-bëgg?
Ñu combat mooy ni ku ñu respecteel Sénégal ñu respecté la, ku ñu respecteel suñu kilifa diine yi ñu respecté la. Boo xottee seen xorma, midi, midi et quart ma dugg ci sa caaya baay. Buuma de, waaw, dañoo xotti sama ormay sëriñ. Bu ko defee loolu, à bon entendeur salut. Loolu la ñu gëm te loolu la ñuy doxal, te loolu menace génnewuñu ci. Midi et quart ma dugg ci sa caaya baay.
Mag ñiy wax naan xale yi lii, xale yi laa, mag ña gën a dof xale yi. Ma wax la ko nag, waaw, ku la ko waxul xamul sax lu xew. Mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax, dañuy soose rek.
Salaam salaam gars, maa leen di ziar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Déglu ngeen vidéo bi, déglu ngeen Moustapha Dramé ak imam Khalifa, xaw ma imam, xaw ma Moustapha Dramé. Moom su ma respectul woon ñi nga xam ne ñoo may seetaan, danaa ko tuddee beneen tur bu dul Moustapha Dramé quoi, ndax moom moo ko waxoon quoi. Baar bàyyi noonu. Moustapha Dramé moo ne woon Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi, képp koo xam ne mës nga bokk Pastef doo bokk ci élection yi, muy élection 2024 yi passé. Mu ne Diomaye Faye bu bokkoo ci élection yi, nañ wut xaj tuddee ko ko. Moom moo ko waxoon quoi, du loo xam ne dañ koy làmbaatu. Vidéo bàyyi noonu ngeen di déglu. Léegi nag Moustapha Dramé boobu noonu tey mooy ñëw mu ne day jàppale Bassirou Diomaye Faye quoi. Man dama xamul kan moo si jàppale sa morom quoi, ndax Bassirou mooy jàppale Moustapha Dramé, ndax Moustapha Dramé mooy jàppale Bassirou Diomaye Faye. Ak imam bi nga xam ne imam Khalifa bii nii moo taxawoon ne nañ focus ci Ousmane Sonko, képp ku ñu wax leneen lu dul Sonko buñ ko fale, buñ ko lijjanti. Tey moo ne bàyyi na Ousmane Sonko ba di ko jiñ yu nekk, moom ko koy waxal yu nekk, moom koy waxal Ousmane Sonko. Dem na raasiwu ci Bassirou Diomaye Faye ak Mimi Touré. Mais léegi genre mag yii nii lañ am quoi, ñuy tuddee seen bopp ay sëriñ, ñuy tuddee seen bopp ay imam quoi. Ñoo ngi nii, man mosuma gis lii. Déglu ngeen li nga xam ne sëriñ bi wax na ko, almaxtuum xaw ma, nee na mag ñi, suñu mag ñi ñoo yaruwul quoi. Mu ne mag bu jaadee moom xelam mën na ñëw jubbanti ko quoi. Te si loolu lañ nekk instant bii nii, ci mission boobu lañ nekk, ndax dañoo am ay mag yoo xam ne ay mag yu ñàkk jom lañ. Chaque jour ñoo ngi ci plateau yi, jom amuñ ci dara dara dara, barki alxuraan, jom amuñ ci dara. Ñoom est-ce que dinañ toog di fàttaliku seen waxi démb? Mais daa mel ni loolu du dara si ñoom quoi, ndax jom moom boo ko amul rusoo dara, rusoo woccu benn affaire léegi nii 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 sëgg ci di ko lekkaat. Jom boo ko amul noonu ngay mel quoi. Mën nga wëccu benn affaire nii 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 ne suur naa ko àdduna ak àllaaxira, ñu tërne gis la nga sëgg ci di ko lekkaat. Genre mag yooyu noonu lañ am ak genre njiit yooyu noonu lañ am quoi. Mais bu ñu demee nag ba dëkk bi, mag ñi nga xam ne ñoom ñoo war a toog ci plateau yi di jubbante xale yi, bu ñu demee bu mag yooyu noonu ñoo gën a dëng xale yi, est-ce que dëkk boobu noonu war nañ fa toog naan xale yi dañoo réew, xale yi dañoo réew? Ay mag yu ñàkk jom lañ am, yoo xam ne dañuy toog di woowee seen bopp ay imam quoi. Loolu lañu am quoi. Maam Khalifa dama dégg mu naan suñ kilifa diine yi nañ leen respecté quoi, nañ bàyyi di saaga kilifa diine yi. Sama gars yi, fii kan moo fi saaga kilifa diine? Ñoom kay ñooy mbubboo kilifa diine yi di leen dugal ci politique bi. Buñ waxee ñu naan Ousmane Sonko respecté wul kilifa diine yi ak ñi ànd ak Ousmane Sonko respecté wuñ kilifa diine yi. Chaque jour loolu la ñuy politique quoi. Ñoom ñooy dugal kilifa diine yi ci politique. Saa yuñ toogee loolu lañ fay nekkee ci plateau yi. Déglu ngeen jàkkaarloo démb, genre gaarwaale bu nekk lañ gaarwaale Ousmane Sonko. Ñoom moom xeex Ousmane Sonko lañ waroon tuddee jàkkaarloo, jàkkaarloo xeex Ousmane Sonko, loolu lañ waroon def quoi ñoom. Ndax chaque jour ñoo koy sosal, di ko waxal loo xam ne du dëgg, du dëgg, di ko waxal loo xam ne Ousmane Sonko waxu ko. Dëkk bi noonu la quoi. Léegi bu la neexee nga toog sosal Ousmane Sonko ba mu neex la, nga dem dem sa yoon quoi, dara du la ci fekk. Man avocat Sonko moom parfois dama koy mere quoi. Lan moo tax du topp ñii ci yoon? Loolu moo tax ma koy mere quoi. Wala moom bu ko mënul def, avocat yi nañ ko def, avocat Ousmane Sonko yi nañ ko def quoi, nañ yóbbu nit ñi ci yoon. Ndax chaque jour ñoo ngi koy wax ay wax yu bon, di ko sosal, di ko tuumal, di ko waxal loo xam ne Ousmane Sonko waxu ko, di ko jéem a jaxase ak Sénégalais yi. Avocat Ousmane Sonko yi ban njëriñ lañ fa am? Dañu war a yóbbu ñii ci yoon quoi. Mais bàyyi noonu rek, ku jóg saaga Sonko, ku jóg xas ko, ku jóg sosal ko, ku jóg waxal ko loo xam ne defu ko. Loolu moo ànduma si moom. Waaw, avocat Ousmane Sonko yi seetaan nañ trop. Xaw ma nag Sonko moo leen ko wax, xaw ma nu mu demee noonu, mais Sonko jaaxal na ma quoi. Moom daal lu ko waaye di waxal daal garaawul quoi pour moom, mais.
Nañu ci seet quoi, ñun affaire métti nañu te buñ taxawee fayu ñu jàpp ñu. Man loolu moom ma ci gën a jaaxal. Yow ñi lay saaga doo leen yóbbu si yoon, ñun buñ taxawee fayul la gaa yi yóbbu ñu si yoon, ñu jàpp ñu. Mais léegi nan la ñuy def kon? Nan la ñuy def? Loolu moom Sonko war na ci jóg. Xaw ma nag. Bëggee naa leen gars yi, abonné leen, di like, di partager. Jaajëf, ba ci beneen vidéo gars yi.